Dal leen ak jàmm ci seen YouTube Tas Info. Ki nga xam te ne moo di Ahmed Cissé génnaat na di wax ci lu nga xam te ne moo jëm ci match wala football ki nga xam te ne moo di Sadio Mané ak it critère ak privilège yi nga xam te ne amoon na ko. Moom nag lam ci teg moo di ni ki nga xam te ne moo di Sadio Mané jamono ji amul privilège bu mën a jaay li nga xam te ne moo di clubam, ndaxte bu dee ci Sénégal ak yooyu ñoom moom amuñu habitude di jàppale yu mel noonu. Leneen li moo di ni match bi nga stade bi nga xam te ne moom lañ tuddee Abdoulaye Wade, mu di stade Abdoulaye Wade, moom nee na li ñu war a def mooy jël ko tuddee ko ki nga xam te ne moo di Sadio Mané. Bu boobaa wane ko ci télé yëpp ba ci ay bitim réew yi ñu mën koo seetaan. Président jël vol ànd ak Sadio Mané dem Bambali, nga xam ne bu boobaa moom dañu projet yi buñ sumbat ngir tudde ko li nga xam ne moo di lu jëm ci football ak dimbali lii di Bambali dina bëri lool, ñoom dinañ ci adhéré. Loolu waral moom Ahmed Cissé mu ne lii di stade bi, stade Abdoulaye Wade, kon li war kon mooy ñu tudde ko ki nga xam ne moo di Sadio Mané, ndax stade Abdoulaye Wade bu doon da ngaa dem ci internet nga bind Abdoulaye Wade rek doo ci gis benn yoon stade bi, yeneen ngay gis Abdoulaye Wade ak yeneen homme politique yi yooyu. Moo tax mu ni man lan war na def mooy tudde stade boobu ki nga xam te ne moo di kii di Sadio Mané, di kii di doomi Bambali.